Tey gis nañ ay DG yi nga xamante ni fës nañ ci parti PASTEF, ñu ngi leen di limoger benn par benn. Am na ñu des, ndax dinañ leen limoger, ndax dinañ fi des? Noo gisee kaawu DG ak limogeage yi nga xamante ni moom moo am fan yi ñu génn, jëwriñ Ndiassé?
Bon, acte la yoo xamante ni c'est pas intelligent.
De la part de qui?
Du président. Parce que yaa ngi utiliser sa, parce que président, instant yi ñu toll ni, benn pouvoir rek la am, xam nga muy lan? Muy décret. Mais décret boobu mënoo ko utiliser contre ñi nga xamante ni ñoo la yóbbu au pouvoir. Ñoo la yóbbu au pouvoir. Retour bi muy am du nekk retour bu positif ci moom. Parce que sénégalais yi, du da ngay mën ñu, du da ngay mën rek moo tax ñu fal la, mais dañoo am benn énergie boo xamante ne de sympathie boo xamante ni foofu ñu am ko ci yow pour fal la. Déjà bu fekkee ni dañ lay xoole comme koo xamante ni da ngaa wor ñi nga àndaloon. Déjà loolu partance la boo xamante ni c'est négatif pour moom. Boo bëggee wëlbati aussi di utiliser sa décret contre ñi nga xamante ni ñoom ñoo la faloon, da ngay manquer de sympathie ci société bi quoi. Tu vois, kon da ngay gën a renforcer nu maanaam victime bi nga xamante ni tey jii parti Pastef moom lay dund ci moment yi ñu toll nii quoi. Parce que moment yi ñu toll nii, on dirait que Diomaye est un opposant contre Pastef. Lépp loo xamante ni laal na Pastef, dafa war a séparer wu ak moom. Te loolu mën nañu pousser ni képp koo xamante da nga nekk responsable ci état bi, nekk koo xamante ne yaa ngi Pastef, su boobaa mën ngaa pare say bagage, xam ni dina la limoger.
Dina la limoger. Est-ce que quelque part tamit, comme li ñu bëri wax na, est-ce que war nañ toog xaar ku leen di limoger? D'autant plus que léegi ñoom, ils sont pour Ousmane Sonko et la vision de Pastef. Te comme gis nañ ne tey Diomaye, du point de vue démarche, génn na ligne de conduite ñoom bi ñu yaakaaroon ci moom. Lan lañ fay defati? Ñenn ñi jàpp ni am na fu nit war a toll tamit, war a toog xaar ñu dàqal. Yow yaa war a am sa fulla ak fayda, xam sa bopp, comme ni ko ñenn ñi defee, moo xam ci ay PCA, moo xam ci ay DG, xaaruñu ko leen dàq. Biñ demee ba gis ni tey xëy na ñoom li ñu gisoon ci Diomaye gisatuñ ko, ñoom dañoo xam seen bopp, écarté wu.
Mais dama lay delloo ci li président Ousmane Sonko waxoon au Parlement. Dafa ne liggéeyalu ma Diomaye, Sénégal lay liggéeyal. Mais résultat bu ma def ci compte président lañ koy compte. Du ma démissionné, du ma dem fenn. Bu ma dàqee nag, ma xam ni dàq na ma. Loolu la wax assemblée. Donc pour man, principe boobu mooy daw ba ci ñi nga xamante ni mooy DG yi ak mooy ministres yi quoi.
Ok, alors balaa may ñëw ci Samuel Thioune, le cas des DG limogés récemment ak ñi nga xamante ni limogé wuñ leen, ñu bëri njortu ni xam naa fan yi ñu jëm tamit dina am yeneen limogeage. Ban taxaw seetlu lañ ci mën a def?
Bon, man de vraiment DG yi ñu dàq leen du surprise man. Te boo xoolee d'ailleurs li waral daxaate bi muy fii muy fële mooy si leader bi la jógee, Ousmane Sonko. Leader d'ailleurs même politique, président de la République. Jamono dem ba politique boobu ñu gis ne ñoom ñaar nii la. Léegi mu am ñoo xamante ni seeni frère de parti la. Ku nekk am sa posture, nga am libre choix diggante Sonko ak Diomaye, nga am pour tànn. Ñii seen ànd bi ni ngi doon xool ndax mun na ànd, mun na nekk. Ñu dem bi ñu gis ne séparation bi dafa nekk lu consommé. Léegi nit yi nga xamante ñoom ñooy les directeurs généraux ak ñi nga xam ne les ministres, ñoom dañ leen wax ne tànn leen. Sonko dem na, moom ma bàyyi na la ak seen conscience bu libre. Léegi yéenay xool ndax par principe, par loyauté, par engagement da ngeen koy topp, wala par leneen da ngeen di topp. Léegi am ñoo xam ne noo tànn dem, am ñoo xamante ni dañoo toog. Ñu préféré ñoom nëbbuwuñu fu ñu bokk, mooy que ne ñoom nangu nañ la Pastef lañu, te bu dee dañuy tànn politiquement Sonko la ñuy àndal. Waaye ñu ngi ci nguur gi, ñu ngi nekk poste de directeur PCA, du ñu dàq seen bopp. Maanaam du ñu démissionné. Léegi si le président moom jàpp na ne mënul supporter ñooñu, parce que président selon Sonko moo ne li tax mënuma accepter ministres yi ak li ma di reprocher mooy par manque de loyauté envers moi, mooy mënuma accepter aussi ministre nekk ci sama gouvernement di wax Sonko 2029. Kon boo ko mënul nangul ministre bi, mënoo ko nangul DG bi naturellement. Léegi kon ça veut dire quoi? Kon Diomaye mënul nangu du doolu politiquement du ko def, du nangu nga nekk ci régime am, nekk directeur général wala nga nekk beneen fonction politique, ba pare moo la fa teg, ba pare soo xëyee Nga nekk ci liggéey, ngoon jotee nga dem def politique. Ki nga defal politique, da nga koy def ci compte sa adversaire ëllëg. Loolu Diomaye politiquement, loolu même bu fekkente ni dàqagul ñenn ñi, ñooñu nga xam ne dañoo affiché seen position clairement mu te bu wuute ak moom lu mu bëgg. Non, naturellement day séparé ak ñoom. Et maintenant, par cohérence, politiquement noonu rek la mun demee. Parce que en réalité benn politique du ànd ak sa adversaire bu la nar a daan ëllëg. Parce que déjà ñi lu tax ñu génnee leen, Fat Fifi Diakhaté, lu tax ñu génnee ko ci groupe bi? Parce que y a des informations yu ñu war a sécuriser. Lii tamit régime la, da ngay gis ne kon dans ce groupe là Diomaye day seppi képp koo xamante ni da ngaa nekk proche de Sonko. Léegi nag loolu c'est regrettable de ñu yegg fa. Mais malheureusement li ñu tuddee combat politique moo toll foofu.
Ok, ma dikk ci yow Samuel Makhtar Ba, par rapport à cette question bi nga xamante ni moom laa yóbbante Cuun ak jëwriñ Ndiass, yow lan ban jàngat nga ci am?
Waaw, sant Yàlla. Mënut ñoo def ñu naqari, ndaxte man Màkka laa toog gaan saay yaa dégg na dàq nañ Ousmane Sonko gaan sama waa ji keroog reeruma. Kon donc bu dàqee keneen rek dañ naan sant Yàlla rek.
C'est logique.
Man donc man logiquement nag, man sama position man moo nekkoon DG yëpp démissionné. Képp koo xamante ni Pastef nga gëm, topp politique gu Pastef, pour man da nga fa war a jógee. Mais par contre nag, comme ci parti politique lañ nekk bien structuré, am na loo xam ne dama koy bàyyi kilifa yi. Mais man jàpp naa ne xam nga la moo tax damay bàyyi leen fa bay léegi, moom ñi mu xam lay dàq. Léegi amagul keneen ku mu xam ku mu wóoru pour teg leen fa. Léegi fan la war a jëlee? Waa Awalé la war a jël, waa Mimi 2024, ñooñu moom xam na ne ëllëg dañ koy weq, ndax xam na ne ñii sax même buñ tàqali ko ak moom am na loo xam ne duñ ko mës a def, parce que du ko mës a def Diomaye jamais. Ñun Diomaye tant que jëlul ndox mu tàng sottuñu ko, wala mu dóor ñu kurfeñ, wala mu mbéj ñu, Yàlla xam na duñ dal ci kawam, parce que c'est notre frère de parti et on a cheminé ensemble ba muy métti. Mais tey jii imposteurs yi nga xam ne tey moom ñar na leen a jël, xamul yan intention lañ am, xamuñ fan lañ jógee, mu nar leen a jël jox leen cadre, jox leen direction, poste direction yi ak poste ministère yi. Ah, Diomaye man de yërëm naa ko. Man yërëm naa président Bassirou Diomaye Faye, ndax tey Waly Diouf Bodiang Diomaye xam na ko, mais Diomaye bu dàqee Waly Diouf Bodiang kan la fay teg tey? Est-ce que nekkul Awalé ñooy nekk di proposer seen ay militants? Est-ce que tey nekkul Mimi 2024 ñooy nekk di proposer seen ay militants? Est-ce que tey Serigne Gueye Diop mooy proposer ay militants am? Ñooñu boo leen jëlee nga yoo xam ne yow la ñuy liggéeyal. Pour yow Diomaye bu jëlee waa Awalé pour ñëw, pour yow Awalé moom la ñuy liggéeyal. Awalé dañoo créer sax seen page bu bees, page Facebook, di def seen massification bopp ci biir gouvernement bi. Jean Birame Gningue mu nekk Kaolack di def di fexe ba nu muy jëlee ay nit ci biir Awalé pour renforcer biir Awalé, mooy CROUS bu Kaolack. Ñoom ñëpp loolu la ñu nekk. Femme bi nekk Diamniadio la même chose. Diomaye bu yaakaaree ne Awalé moom lay liggéeyal, nax na boppam. Mimi 2024 nan la ñuy def? Ñu ngi nekk di pousse seen pion pour am ay ñoo xamante ni dañuy am position yu placé ci biir gouvernement bi, pour que ëllëg bu leen Diomaye weqee comme nu mu weqee Sonko, ñu mën a taxaw jàkkaarloo wala ñu mën a am lu ñu mën a teg ci table ji. Kon donc ànd naxante la ñoom lañ ànd, ànd jayante, ànd worante, nañ te yem nag des ca. Ñun suñu yoon newul ci seen i waranteeg seen i jayanteeg seen i naxante. En tout cas ñun waa Pastef ñi nga xamante ni ñoo gëm projet bi, warante wuñu, naxante wuñu, jayante wuñu. Projet bi rek moo ñu ñor, du Ousmane Sonko, du keneen. Projet bi point, moom lañ sëq, moom la ñuy doxal. Pour lan? Changer radicalement le Sénégal, pour un Sénégal juste, prospère et souverain. Lii la ñu bëgg ñun, ànd ci ak ñi nga xamante ni ñoo gëm projet bi. Mais tey président, man jàpp naa ne li tax ñi des dàqu leen, parce que amul ay nit ñu fiable ñu xam ñoom moom wóolu leen pour teg leen fa. Pour man ñi fa des loolu moo leen fa dese, te ñun dañoo yàkkamti sax mu dàq leen, parce que on a besoin de nos éléments sur le terrain. Parce que boo xoolee, dama ne la moom na leen dàq. Man damaa bëgg man mu dàq leen, parce que tey un Ngagne Demba Touré, il est plus efficace pour notre parti étant un coordinateur du JPS que un directeur de Sobisen.
Pourquoi?
Parce que directeur ba activité yu bëri du ko mën def.
Du am jot parti bi.
Sénégal lay liggéeyal.
Sénégal lay liggéeyal, d'accord, waaye dama ne ñun laa wax, ñun waa Pastef. Mu dàq directeur yi, ñun moo ñu gënal. Mu dàq leen ñoom ñëpp, moo leen gën, moo ñu gënal. Tey boo demee Kaffrine, Sina day dem mission, day dem ci sous région bi, day dem ci au niveau international. Tey bu demee, parti ba day taxaw parce que moom moo ko jiite à Kaffrine. Mais tey jii bu ko dàqoon, moom dina mën a ñëw wàcc ci base bi, di ànd ak waa Kaffrine yi, ñuy wàcc di dugg ci village yi, dugg ci hameau yi, dugg ci marché yi, dugg ci gargote yi, dugg ci garage yi. Mais tey Sina mënu ko parce que lan? Elle est directrice générale de l'ANPEJ. Ngagne Demba Touré, la même chose. Waly Diouf Bodiang bii tey bu ñu ko dàqoon tey suba, Kër Massar rek jaxasoo, mu jaxasoo ko ba mu jaxasoo complètement. Fadilou Keita bu ñu ko dàqoon tey, mu jaxase Kaolack ba mu jaxasoo complètement, parce que dañuy am jot dem taxawal parti bi foofu. Te ñun loolu lañ yàkkamti, na leen dàq ñoom ñëpp, ñu mën a liggéey, préparer 2027 qui déterminera vers 2029. Sama grand Abbas boobu nag maa ngi ko ciy jox àllarba, ndax moom moo ñu ko génneel. 2027 détermine 2029, incha Allahu rabbi. Diomaye, dinañ la bàcc bàccal 2027, 2029 ñu yoon la ba ca kaw, sànni la, yaa xam Maroc, yaa xam foo bëgg a dem asile, nga dem fa, ñu teg tee Sénégal, liggéey ko pour l'intérêt des Sénégalais. Suñu ressources ay naturelles, ñu jël ko, transformer ko fii localement, fexe ba jeunes yi am liggéey, fexe ba am autosuffisance alimentaire, fexe ba am autosuffisance énergétique, fexe ba am autosuffisance, ñaan la sax, waaw, alimentaire, énergétique ak monétaire. Te CFA bi ba léegi kenn waxu ci de.
Dinañ ci wax.
CFA bi ba léegi kenn waxu ci de. Te moo bloqué réew bi.
Dinañ ci wax. Te moo bloqué réew mi. Dinañ ci wax.
Souveraineté économique, c'est très important.
C'est très important.
Xam naa après da nga woo kii Ndiouk mu ñëw.
Incha Allah.
Moom mu ngi noonu, nu mu tudd sax?
Kan ci?
Ndiouk, da nga ko doon invité.
Ah, Aliou Diouk.
Aliou Ndiouk.
Waaw, ñu ngi koy nuyuwaale de passage.
C'est un éminent économiste.
Macha Allah.
Ñoom économistes yi nag, yaa Moussa, war ngeen la woo ñu waxtaan ci CFA.
Ñu def benn plateau sur l'économie.
Mais sur le CFA.
Maa ngi dox benn plateau de feu goo xam ne ay ñoom Madana Kane, Aliou Diouk dikk. C'est-à-dire def benn confrontation entre économistes yi.
Ah, entre économistes yi.
Incha Allah.
Waaw, bu ko defee ñu waxtaan, ñun ñu mën a toog, mën a suivre, ñu wax ñu li nga xamante ni mooy les tenants et les aboutissants. Li nga xamante ni mooy li baax ci CFA ak li ci baaxul, ak lan moo war a tax ñu dem ci nouvelle monnaie boo xamante ni tey day nekk monnaie bu souveraine boo xam ne Afrique ñoo xam seen bopp. Loolu il faut que économistes yi dimbali ñu ci.
Alors parlons à présent tàggat yaram. Internautes yi, bu fekkee pare ngeen. Alors Thioune, ci yow laay tàmbalee. Xam naa bokk na ci sunu point mujj laataa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi.